Chef de village bi, Serigne Fall di imam. Waaye kaddu bi may wax nii, dama koy wax ci turu Serigne Fall, waaye ci turu imam bi, waaye ci turu waa dëkk bi yëpp. Di xam ni tey kuy kontaan war ngaa kontaan. Habib, na sa xel dal. Habib, na sa xel dal. Ñu fi ñëw, commune Darou Khoudoss moo fi ñëw, 68 villages, 100 amoo, ñëpp teew si nañu, te ñi teewul moo ëpp ñi teew si. Habib, kon na sa xel dal. Kon tey ñun ñu ngi leen di dalal fii ci Médina Fall. Jàpp leen ni Habib, xoli waa Médina Fall yépp mi ngi ci moom. Lii nga xam ne yaa ngi koy nisar, Yàlla na la ko Yàlla jox. Lu tax ma wax loolu, Habib, kenn ku ci nekk, ku nekk ci commune bi, defal na la teraanga, wala mu defal ko sa mbokk, wala mu defal ko koo xam. Kenn ku ne mën na teewe loolu. Bi ci des muy boolewu ko ak i wax, di ko yaru, ku suturaal nit. Kon yal na la Yàlla suturaal ba li ngay wut nga am ko ci ndam yu sedd guy. Kon ñoo ngi sant ñi mu àndal ci liggéey bi, ndax benn loxo du tàccu. Man maa ngi leen di suivre toujours, di xool, déglu naa seeni activité, xale yi nga àndal ak ñi ànd ak sa côté ñëpp. Duma lim benn par benn, mais xam naa li am solo muy sa programme bi nga dig nit ñi. Loolu programme bu am solo la boo xam ni adduna bi yëpp gis nañ ko, xam nañ ni programme la boo xam ni ku yor mairie boo ci jaaree, nit ñi dinañ kontaan, ku ne dina ci gis sa bopp. Waaye di leen xam ne li tax ma taxaw fii di wax tey dafa am lu ko waral. Lu ko waral benn, Habib sama rakk la, sama xarit la, sama mbokk la. Kon loolu moo tax ma engagé wu ànd ak moom ak waa dëkk bi yëpp. Lu tax loolu? Dama jàpp ni Habib, defe naa ni bis bu la Yàlla indee ci mairie bi, nga toog fi nekk maire commune Darou Khoudoss, yow doo bind lettre sous-préfet ni Alioune Fall bu mu ñëwati fii ci mairie bi te amul argument. Ndax man Yàlla dogal na mësuma jël alalu askan bi, mësuma jël këru nit, mësuma tooñ kenn. Le maire bi fi nekk bind lettre 2016 la ko bind. Courrier bi mi ngi nekk 0020 octobre 2016 la ko bind. Wante réponse bi ko sous-préfet jox moom du ko wax nit ñi. Lu tax waxuma ko woon boobu ba léegi? Di ngeen laaj question boobu lan la. Parce que voilà, parce que moom imam bi dafa waaxu ba àgg ba expliquer ko, mu rëcc ko ci waxam. Ma denc lettre bi, garder ko. Muy dem ba 2021 bii muy séddale ay kër, boo 10 chefs de village, man mi bokk ci. Mu ne kenn ku ci nekk na nga bind 50 demande indi, dina jox na ko, dinaa la jox 50 parcelles. Bi mu defee loolu, waa Médina Fall yépp ñu ngi may xool. Ma ñëw wax leen ko, xale yi defaat bindal ko seen bopp. Ablaye Mbaye ngi nii toog, Bunaama Fall, Naar Fall ak yeneen i xale. Ñu bind ba mu daj. Ñoom li ñu waxtaan, dañu ne nañ ko loterie. Biñ ko loterie, mu nekk 400 et quelques demandes. Ñu tiire ko fii ci penc mi, ñu bind ko, ma photocopier ko, garder copie bi. Kon bu ma demee jox naa ko 50, mais dama ko ni lii par ordre la, 1 ba 50. Mu ni ma d'accord, ma jox ko, bàyyi ko. À ma grande surprise, ma jekk ba mu yàgg, secrétaire bi woo ma, ma dem, liste bi yëpp ñu changé ko. Jaxase nañ dëkk bi, jaxase ay doom baay, jaxase ay mbokk. Ñaar ñu bokk benn baay, nga jël nga ne kii gañe, nga jël jox ko ko, ki gañewul nga jox ko kër. Loolu moo tax ma gedd liste ba, jëluma ko ba tey may wax ak yéen ni soxlawuma ko. Loolu ma waral ma engagé wu. Wax naa ko Sini Mbay de biig fii, ma jàpp ni yéen ñi nga xam ne yéenay candidat yi, kenn ku ci nekk, Habib, yal na la jàll Yàlla jox ndam. Lii moo tax ma engagé wu. Man du ma tricher, mënu ma tricher, mënu ma tricher. Kon nañ Yàlla dimbali Habib, lii muy yóotu yal na ko Yàlla jot ci jàmm. Ku baax la. Li wóor muy képp kuy baykat ci tund wi, képp kuy commerçant, képp kuy chauffeur, képp kuy homme d'affaires, képp ku nekk ci géej gi, Habib jàppale na la. Moom mi ngi ci mbay mi, mi ngi ci géej gi, mi ngi ci oto yi, mi ngi ci commerce bi, mi ngi ci lépp. Ñi nga xam ne ay baykat lañu, du jaaxle lan lay wax ak ñoom, parce que moom ñoom ñoo bokk tool yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi. Lu ci dëng nag, Yàlla sunu mbirum sunu borom.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñuy nuyu chef de village Bu Medina Fall, di nuyu imam, di nuyu invité yi fi nekk yépp, di nuyu mbokk commune bu Darou Khoudoss, di leen remercier bu baax ci accueil bu solennel bii ñu réserver monsieur le maire Habib Fall ak invité yi mu àndal yépp. Di kontaan bu baax a baax ci bés bi, parce que dañu ànd campagne 14 jours, ñu ñëw tey jii tëjee ko Darou Khoudoss. Ñu invité toute la commune de Darou Khoudoss, les responsables des zones ñëpp ñu ngi présent, def ay forte délégation. Kon kàddu yi ñuy jël, kàddu bienvenue la ak remerciement à l'endroit de toute la population de Darou Khoudoss. Ñi ngi sant les chauffeurs, di sant les jeunes filles, les jeunes garçons ak suñu yaay yi ak suñu papa yëpp ci taxawaay bi, ndax Habib Fall gis na ni ngeen ko taxawoo, gis na ni ngeen ko jàppee. En tant que coordinateur, mën naa taxaw tey jii féliciter toute la population de Darou Khoudoss ndax seen témoignage en l'endroit de monsieur le maire Habib Fall. Dañu battre campagne bu exceptionnelle boo xam ni tey jii, en tant que coordinateur, depuis le début, li ñu gën a émerveillé ci campagne bi mooy tey jii mosuñoo xam ñaata oto la ñuy demee caravane. Loolu dina jaaxal ku ne, parce que nag boo nekkee coordinateur di jiite convoi di dem, war nga au moins nga xam ñaata oto ngay demee convoi. Mais Yàllaa ngi dogal ba fii ñu taxaw nii, mosuñoo dem convoi bu ñu mën a wàññi oto yi. Li ko waral mooy population Darou Khoudoss ñoom ñoo jox loxo monsieur le maire Habib Fall. Kenn ku ci ne da ngay ñëw indi sa oto, sol sa carburant, ne tafal leen ma, damay dem. Te loolu gisuma ko fenn ci politique. Ñu ngi remercier aussi conducteur Jakarta yi, ñoom it jël seen responsabilité, jël seen carburant, def seen moto, jiitu ne convoi bi fu muy dem ñoom ñoo koy jiitu. Vraiment loolu c'est à saluer, te dafa am lu muy wane. Dafay wane ni population bu Darou Khoudoss ñoo soxla le changement, et heure bi moom moo jot, parce que nag Darou Khoudoss moo sonn, Darou Khoudoss moo sonn, parce que nag mënuñu toog population bu toll nii, tous les ressources ñu ngi ci dëkk bi, ñu am des jeunes yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ay intellectuels, am ñoo xam ni qualification yëpp ñu ngi fi, kenn mënu ci liggéey. Dëkk bi gis ngeen ni mu mel, manquement yi fi nekk yëpp, te doomi Darou Khoudoss mën a suude wu nekk benn pour liggéey loolu, te mënut a nekk. Pourquoi? Ndax dañu amul ay responsable, ay autorités yoo xam ne mat nañ liñ doon. Kon tey jii dafa jot Darou Khoudoss ñu xam fan la ñu war a jëm suba, parce que dëkk bi coow li bari na, riir mi xumu na lool, mais nañu xool bu baax a baax li ñuy def. Tey la campagne biy jeex, suba dañ koy noppalu, ginnaaw suba la élection. Diggante bi lu nekk xaj na fi, mais nit ñi li laay war a suul, nañu gore, xam lan la ñu bëgg pour population bii. Kenn ku ci ne nga xam ni li ngay def sa njaboot a tax nga koy def, parce que dafa metti trop nga def ay weer di wër commune bu toll ni Darou Khoudoss, 68 villages sans hameau, nga fexe ba dëkk bu ne nga teg fa sa tànk, gis responsable yi, gis jeunes yi, gis imam yi, waxtaan ak ñoom ci programme bi nga am. Mu nekk programme boo xam ni kenn ku ne ci commune bi gis nga ci sa bopp. Tey jii finition bi ñëw, ñu xëy ñu génne xaalis dugal ko ci dëkk bi, nga gis ay changement. Loolu waratu la mën a nekk, parce que nag Darou Khoudoss moo soxla jeunesse am, Darou Khoudoss moo soxla population am. Te tey jii nag lañu la heure bi sonné pour kenn ku ci ne nga jël say responsabilité, taxaw xam ni nag Darou Khoudoss le maire Habib Fall la soxla. Kon bu ko defee duñu guddal rek, ah, comme li ñu waxoon, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen bàyyiloo xel le dimanche incha Allah ñu teel a xëy def yu bleu yi comme nii, incha Allah ñu dem voter le bleu, mooy le maire Habib Fall, ñu fal ko balaa 18 heures, ñu daje permanence ba dem jubilé incha Allah. Ñu ngi leen remercier bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf coordonnateur.
Asalaamaaleykum mbokki commune Darou Khoudoss, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di am mbette lool ci mobilisation bi commune Darou Khoudoss def tey.
Ci njiital monsieur le maire Habib Fall. Ah, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am mbett rek di nuyu le chef de village ak imam, di nuyu délégation bi rek, ku ñuy wax sëñ Ibra Diouf, mu yóbbaale ñeneen ñi ñëpp. Bu ñu tuddee Adja Nogon Diop, mu yóbbaale ñu jigéen ñëpp. Ah, di kontaan lool, di nuyu tamit waa littoral bi ñi fi ñëw yëpp, li ko dalee Jurmel ba nga dem Saaw, nuyu nañ ñëpp. Di nuyu suñu pap Abdou Sarr Dieng ak suñu pap Moussa Mola Ba bu Mbeteet ak sama papa tamit Moussa Ka, mu ngi ci jataay bi. Ñu nuyu leen rek, ñu yóbbaaleel ñu nuyoo ñëpp. Ah, di ci nuyu aussi Mariama bu Jàmbaalo, jóge ba Jàmbaalo moom itam ak délégation ñëw. Di nuyu ñëpp, boo limee rek da ngay juum. Ah, di wax na rek suñu campagne, Yàlla sutural nañu. Ah, wax dëgg Yàlla, campagne nañ 14 jours yëpp, war nañu commune bi, liggéey nañ tamit akulaay taalaa. Li ci des nag suñuy borom lay sottee, te am nañ yaakaar lool ah ci li ñu liggéey, suñu borom dina jàpp incha Allah ba ñu jël ndam li. Ah, li ci des mooy li ñu boole ak monsieur le maire Habib Fall, moo ñu boole ñëpp, ndax commune bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dafa nekk loo xamante ne lii mënuñu koo seddoo, suñu yëf la. Suñu yëf nag, suñ ko denkee nit doxalu ko, am nañ droit jëlaat ko pour doxal ko, ndax ñun mu dox rek moo ñu intéressé, leneen intéressé wuñu. Ndax tamit bi candidat yi riire, dañoo xool ci candidat yi, xool xoolaat, xool xoolaat, recharge, xool bu baax candidat bi ñu war a àndal. Ñu gis na ci moom, am na ci moom ay qualité yoo xamante ni war nañoo mën a ànd ak moom. Benn, ci dëkk bi la dëkk. Ñaar, am na yërmande ci askan wi. Ñett, lu mu am nangu na ko bokk ak askan wi, te nangu na aussi baag askan wi li ñu moom. Ah, ñu sant ci aussi président organisation Mansour, ànd kook ñoom Salif Ba ak ñoom Abou Dieng ak ñëpp ak ñoom Dagga. Wax dëgg Yàlla, vraiment sant nañ leen, gërëm nañ leen. Di wax na rek ñun incha Allahu taala li ñu bëgg, programme bi ñu am, wax dëgg Yàlla, ku ko xool rek nga xam ni ñii ñu am vision lañu. Gis nañ permis de restauration bi, jafe-jafe yi kenn mënu ko lim. Ah, développement, ay femmes de développement la ñu àndal, te développement képp ku koy lamboo, buñ la denkee commune, boo ko boole ak capacité commune bi rek, sa commune mën a jëm kanam. Ndax ci ñetti mbir dong la tënku: fexe ba rek li sori woon jege, fexe ba lu jafe woon yomb, fexe ba ñi réeroo woon dindi konte. Loolu su amee rek, liggéey dina am, résultat dina am. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di leen jaajëfal ñëpp, di wax Yàlla na nu Yàlla yóbbu ci le 23, ñu jël ndam li incha Allah. Bu le 21 rek, ñun ñëpp ñu mën a daje permanence bi ne wiiw incha Allah. Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaam.
Bu leen ñu yëngal waay, bu leen ñu wax loo te day xañe warsak, yaay sunu waay. E waay, bu leen ñu yëngal waay, bu leen ñu wax loo ñoo Habib Fall ba buntu mairie, yaay sunu waay. E waay, bu leen ñu yëngal waay, bu leen ñu wax loo.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu chef de village Alla Fall, du nuyu imam, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, sañu maa taxaw fii tamit te nuyu ma sama papa Moustapha Ndiaye, sañu maa taxaw fii te nuyu ma sama yaay Mbayang Baro. Kon nag dafa am ñoo xam ne tamit ci man lañu bokk, kon su ma taxawee il faut que ma nuyu leen. Damay wax ne fii ñu ma taxaw nii, ah, am na loo xam ne defoon naa ko fi, defoon naa ko fi, te yaakaar naa maa ko fi njëkk a def. Kon nag loolu ma leen defaloon, Ah, dama leen di ñaan Yàlla ngeen delloo ma ko tey en votant Habib Fall, ndax Habib Fall toppewu ma ko alal, xam-xam laa ko toppee, jàmbaare, moom boppam, mën boppam ba mënal ñëpp. Kon yaakaar naa ne su ma ko toppee war naa koo topp, su ma ko toppul war naa koo topp, parce que man loolu laa gëm, le social laa gëm. Donc Habib, maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm Nogay aussi, parce que je ne duma sonn si di ko wax, sa Amazone dëgg mooy Nogay, te macha Allah doxal na, waxal na la, defal na la fu ne. Kon nag nañ koy sant bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm di nuyu sama chéri tamit Adel. Adel, ku ko xam-xam nga ko ICS. Kon bu ñëwee fii am na lu tax. Kon nag fii nga ñëw fii la ñu nekkandoo fi, te bu soobee Yàlla dañ fiy jëlee ndam, incha Allah, au soir du 23. May wax ne am na loo xam ne mënuñu ko tànk faluñu leen, faloo leen ñu, ndax lu ngeen fi wax muy doléance tamit mun Habib mënu du ko def nam ko bëggee, donte mi ngi def nag doléance yi, mais mënu ko def nam ko bëggee tànk falawul. Kon Habib, Yàlla na la Yàlla fal, ndax ICS ñëpp dañuy wax ne amuñu liggéey ci ICS, te yaakaar naa ne liy bokk ci ñun bu ñu jëlee mairie bi, dina nekk loo xam ne formation lay doon, formation li usine bi bëgg. Du nekk n'importe quelle formation, mais formation boo xam ne li usine bi bëgg lañ leen di defal. Kon nag vraiment yaakaar naa ne du ma guddal trop parce que dafa guddi, mais incha Allah, incha Allah, le 23 au soir à 20h dinañ tasewaat fii ñu ko tëjee, fii lañ koy féeteewaat, incha Allah. Habib, Yàlla na la Yàlla may ndam. Merci beaucoup.
Ngeen jullee dee leen ko ñaan fan njaga yaar sama waa ji mën na waay wal ma xaadi mooy meng meng mi ci
Lii de day mel ni madame Fall nee neen waaw. Kon yaakaar naa ne buñ nee waaw, yaakaar naa ne ku waxul waaw da ngaa soxor. Kon Pape Camara, nga ñëw nii rek, dara dootu la doy. Ba nga jàppee ba tey bàyyi woo lu nga dégg nga ko.
Commune Darou Khoudoss, mbokki commune Darou Khoudoss, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di commencer nuyoo bi chef de village, imam ak notable yi fi nekk yëpp, di nuyu monsieur le maire Habib Fall, di nuyu équipe bi mu àndal, di rafetlu taxawaay bi ak jataay bi, waaye di sant ñëpp ñi nga xamante ne bi jàpp nañu ci liggéey bi ba mu egsi fii. Di wax ne yombul woon, waaye dañ koo àndoon ak ñu gëm Daaru Xuddoos, ñu bëgg Daaru Xuddoos.
Xaadim dafa am lu am solo lu mu wax, waaye dafa des. Daf ne Habib Fall listam ay niti valeur rek a fi nekk, waaye dama ko naan yokk ci ne Habib Fall ñi ànd ak moom ay niti valeur kese lañu. Kenn gisu fi tey jeune boo xamante ni bojo bojo la, ay jeunes yu responsable rek nga fiy gis. Loolu moom constat laa leen di wax. Ngeen dem ci yeneen parti yi, dem ci yeneen coalition yi, ngeen xool xale yi leen wër ak xale yi leen topp, ngeen comparer leen ak xale yi topp Habib Fall. Bu dee ñu bëgg dëkk bi rek, gëm dëkk bi rek, jaral leen lu ne, ñu ciy taxaw guddi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mu leer na leen seen intérêt bopp taxul, seen poosu bopp taxul, dëkk bi moo tax, ci coalition Habib Fall rek nga koy fekk. Loolu nag ni mu valable ci jeunes yi, noonu la valable ci jigéen ñi. Te yaakaar naa ne jigéen ñi Ndogale marqué nañ différence boobu. Ku leen xam-xam ci liggéey nga leen xam, ku leen xam muy taw muy naaj ñi ngi ci tali bi di lu ñu daan seen doole pour yóbbu seen kër. Kon Habib àndoog ay cuune ñi nga àndal ñëpp, à part équipe liste municipale bi, militant yëpp a valeur. Kon loolu ñu ngi leen ci jaajëfal te di xam ne loolu c'est à l'image de Habib. Damay wax nag ne Daaru Xuddoos dafa am loo xamante ni il faut nit ñi bàyyi ko xel. Je parle avec la jeunesse consciente. Est-ce que mus ngeen a gis benn bâtiment wala benn réalisation boo xamante ni état du Sénégal depuis Senghor ba Macky Sall am na fi Daaru Xuddoos? Waaw, mais ñun war nañoo poser wu question, laaj lan moo tax loolu, parce que dañoo nekk la plus riche commune du Sénégal. État nee na Daaru Xuddoos du ma ko defal dara. Yéen population Daaru Xuddoos, yéen seen problème yéen a koy fajal seen bopp. État du xuloo, du xeex, waaye état xam nga lu muy def? Atte xeex. Atte xeex xam nga mooy lan? Dañ fay nekk ak usines yi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest. Bu ñu cumulé woon production yi usines yi di def, waxuma la dans le département, waaye dans la commune, am na pays yoo xamante ne ay pays, ay réew yoo xamante ne amuñu production boobu ci wàllu phosphate, ci wàllu acide, ci wàllu zircon, ci wàllu béton, ci wàllu mbay ak lu baree baree bare bare. Même boo demee ba ci wàllu courant, nga jël département bu mel ne, nga jël commune bu mel ne Taïba Ndiaye, ñun dañoo nekk li ñuy wax le paradoxe de l'abondance. Paradoxe abondance ñun moo ñu dal. On a tout mais on manque de tout. Loolu jàpp naa ne jeune bii ñoo ci war a jóg. Na leen jóg ñu xeex lii bras, lii rapport de force moo koy lijjanti, du ay maslaa. Adduna moo toll foofu. Ndaw na ngay xeex, c'est la lutte qui libère. Tant qu'on ne lutte pas, on ne sera pas en liberté. Loolu il faut que ça soit clair. Ku tapet nag bokkoo, wërsëg Yàlla moo ko yor. Kuy dund baa ngay dee, li nga war a lekk di ko lekk. Lan moo tax nit ñi di ragal? Pourquoi faire des refuges auprès des sociétés, auprès des leaders? Pour lan? Koom booy am te boo àndoon ak sa diine, ànd ak sa ngor, ànd ak sa dignité, Yàlla jox la ko. Yàlla gémmiñ gu mu xar def na ci lu muy lekk ba pare, Yàlla noppi na ci jaamam. Te benn nag lenn rek moo am ci àdduna. Gis nga li ngay liggéey usine bii, ñëw di ko jox sa njaboot, amoo ci dara. Kooku war a gor la, ku ko deful dee. Suicide la. Nit bu ko defee bu dee dafa xaru, suicide la. Na ngaa war a jóg dem ñaa dem ñafe ji, liggéey yi, dundal sa bopp, dundal sa njaboot. Mais xam nga lan mooy imaan ak gëm Yàlla? Liggéeyal sa askan, ñafe pour sa askan. Ñi nga xamante ni mënuñu, seen loxo jotul seen gannaaw, jàng nañ ba pare, am nañ diplôme, am nañ qualification. Suñu yaay yi War a liggéey meññeef gi, gàncax gi fi génnee di koom, ñu war koo dajale jariñoo ko suñu dëkk te jariñoo ko. Lan moo ko waral? Ay jeunes yu yacax, ay jeunes yu gàccax, yu gëmul seen bopp, di topp ci nit koo xamante ne bi muy ñëw fii ab saag la yor. Nit na ngay gëm sa bopp. Suñu mag ñu baax ñu nekk fii, fii la ñu nekkoon di xeex, parti bi fi nekkoon di leen xeex ba tey jii li ñu war a doon doon nañ ko fi, jur seen ay doom, màggal ñu màgg fi, tey samp seen dënd. Kon ragal, dama ne yëpp Yàlla la. Affaire yi amul ragal, affaire bi ñoo ko moom, dañ koo war a jëli, suñu koom la, fii la nekk, nañu mobiliser wu. Daaru Xudoos nag, biñ ko érigé en commune ba léegi, Yàlla def na ki fi njëkk a nekk commune muy Njaga Matar Njaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Njaga Matar Njaay polytechnicien la, polytechnicien, c'est un technocrate. Ñu ñam ko, Yàlla na Yàlla seddal ay yaxam. Daaru xaw a yëngatu tuuti, sentir ne moom sax nekk na commune. Ñu jël benn waay bu gàddu saaga rek ñëw fii, ñuy nañ ko ñam, jariñu ñu daara. Waa léegi nag, waaw, ana niti daara yi? Est-ce que duñu ñam waa daara ji? Est-ce que duñu ñam waa daara ji? Ñi dul dëpp kees. Waaw, li may wax dafa important, li may wax dafa important. Dama leen ne, may ma, waaw, Xadi, Xadi, dafa am solo. Gis nga, bu ñu doxee 14 jours, dafa jaadu bu ñu jàkkaarloog mbooloo mi. Jërëjëf, jërëjëf soxna Xadi. Dafa jaadu bu ñu jàkkaarloog nit ñi, ñu wax leen ñu dégg, parce que nit ñi bëgg nañu ku sañoon daaru mel ni Paris, mais nit ñi dañoo comprendre te nit ñi il faut ñu éveiller leen. Fan ngeen mos a gis donga daara bu dëpp kees? Donga daara bu wàcc kaamil ñetti yoon, baayam nekk imam ratim, kooku est-ce que Habib Fall mi dina dëpp kees? Habib Fall loolu ko mos a déggal ci dëkk bi mu ne Habib bokk na ci, Habib gasaxal na ko. Ah, kon dafa am loo xamante ni bii ñun ñoo ko war a fajal suñu bopp. Sénégal luy bëgg a toll ci 600 communes ñoo fi nekk, 600 communes lu koy bëgg a toll, lu manqué tuuti. Ñu def classement, ñun li ñu jiitu sax motul 60 commune, te nee na ñun ñooy commune bi gën a riche, ñun ñooy ñaareelu commune bi gën a riche. Waa léegi fan la problème bi nekk? Non, non, ñun ñëpp dañoo war a poser question. Même ñoon ñi ñuy gouverner, même ñi ñuy gouverner, ñoo war nañoo poser la question de savoir le problème se situe où. Maa gën a riche ci Sénégal, maay numéro 2. Ñu def classement, nga jël numéro ndaare. Waa ñun ba problème la ñu am? Est-ce que problème mu koom la? Kon problème mu lan la? Kon yéen a ko waxal seen bopp. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ba ngeen jëf. Wasalaam.
Des femmes, yaakaar naa ne présidente GPF, groupement féminin, ba mu nekkee ci loxoom ba tey, macha Allah, dara ñaaw ci. Kon yaay, bisimilah.
Ay sama poset baa nga fees. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Khady, jërëjëf. Jërëjëf Khady. Jërëjëf Khady. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom ba mu bari, julli ci yonentam bu tedd bi, nu ngi nuyu mbooloo mi képp ku fi teew. Di jiital ci nuyoo bi le chef du village, di nuyu imam bi, di nuyu mboolem ki nga xamante ni bi yaa ngi nekk ci biir Médina Fall. Di nuyu assistance bi fi ñëw bépp. Waaye may jiital ci nuyoo bi nag monsieur le maire Habib Fall, Ak mboolem staff bi nga xam ne àndaloon naa moom ci liggéey bu rëy bi nga xam moom la ñu liggéey, comme ni ko ñëpp waxee. Defe naa ni tey li fi nit ñi wax sax dafa doy, ndax ñun duñu jaayir, ñun duñu jaayir. Bu ñuy ànd dañuy xool nitu social ñu ànd ak moom. Te Habib Fall mii day nit ku baax. Habib xeebalul kenn soxlaam. Habib, commission semence bi mu yor ci commune bi, bi mu ko commencé ak léegi ñoo ko ànd man ak moom, ma xam li mu ciy def, di ko def ci leneen, di ko def képp ku am problème. Kon defe naa ni te it nag nit booy dénk sa alal danga koy dénk ku suur, mu ñuy wax njuddu suur. Habib dafa suur ci ay maamam, suur ci ay mbokkam. Habib fa mu fokk dañoo suur. Ku xam maam Moussa Fall, xam Baye Mor Fall, xam tundu kër Mor Fall bi ñu fi nekkee ba tey dara ñaawul, kenn taqal leen ci leen. Kon Habib, defe naa ni tey mérito nga lii nga xamante ni bi dañ la koy wutal. Ñuy sant nag képp ku fi teew, di xam ne ñun takku nañu ba dara, incha Allah fas yéene ànd ak moom. Di ñaan nag, wax bi yëpp mooy carte bi, wax bi lépp mooy carte bi. Lu waaye mën a wax, lu waaye mën a fecc, lu waaye mën a woy, buñ fi Yàlla bàyyee dimanche, kenn ku ne boo àggee setal sa carte, denc ko te beggandal ko. Boo bëggee wa fal Habib Fall, loolu rek nga mën a def. Muy gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di xam ne jigéen ñi commune Darou Khoudoss, man du ma wax fi ma jaar ak ñoom, xam naa fi ma jaar ak ñoom. Te kenn ku ne loo liggéey yal na la ko Yàlla fay. Ku xam sa xol, xam la nga liggéey, yal na la ko Yàlla fay. Foofu rek la ñuy dëkk sunu kàddu, sant di gërëm. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi kontaan ci ñëpp. Alla Fall, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu képp nga xam daal teew na fi, ku lim da ngay juum. Jërë ngeen jëf.
Xol ba day jeex, wow koŋ, wow koŋ, wow koŋ. Habib, mayal sa noon yi ndox, mar nañoo naan. Ab noon bu gisul la mu wax, xol ba day jeex, wow koŋ, wow koŋ, wow koŋ, te koŋit koŋ. Habib, mayal sa noon yi ndox, mar nañoo naan. Ab noon bu gisul la mu wax, xol ba day jeex, wow koŋ, wow koŋ, wow koŋ, te koŋit koŋ. Habib, mayal sa noon yi ndox. Habib Fall, ñun la délégation Youssou Mbaye ca Ber Gabon. Youssou Mbaye, ñun ñii la yónni, donte ne nag ay géwal la, ñun la waa kër Jeeju Mbaay. Ñun dañoo xër ci yow. Ñun Jeeju fu mu kiiroo ñu naan fay doom, barke yonent bi, ñu ngi ci yow ba jeex tàkk.
Kon Tata Adel, gis nga leen de, macha Allah.
Voilà, merci beaucoup Khadim. Asalaamaaleykum waa commune Darou Khoudoss. Maa ngi nuyu kilifa aada yi fi nekk, di nuyu chef de village, sama frère Alioune Fall, di nuyu monsieur le maire Habib Fall ak délégation bi ko gunge yépp. Habib, ku ma gis ma ànd ak yow, war naa posé wu question. Waaw, war nañoo posé wu question, parce que man ku ma xam xam ni man réew mi laa bokkoon, fa laa doon militer. Mais politique bu salte bi ñuy def fii ci Darou Khoudoss, looloo taxoon dama ni woon dootuma politique, ma bàyyi. Nga yebal Nogay ak Ana ñu ñëw seet si ma. Ba ñu ñëwee, j'ai décliné, man leen daal politique bàyyi naa ko. Ñu ñëw rendre le compte. Yow nga jël say tànk ànd ak sama frère Bakis Kanté, ngeen ñëw sama kër, wax ak man, saafante ak man, ñaan ma. Ma xam ni yow gor nga te man gor laa. Kon gor bu ma ñaanee doo ma gën a gore de. Looloo ma indi ci yow. Bu ma ñëwee ci yow nag, du sama intérêt personnel mbaa du lu may wut ci yow. Man bu ma jógee ñëw ci yow rek, xamal ne Darou Khoudoss moo ma ñor, Darou Khoudoss moo ma ñor, suqali Darou Khoudoss moo ma ñor. Ma lay firndeel ni nag ñun communauté catholique, maire bi fi nekk jéem nañoo diviser, mais ma xamal leen il est trop petit pour nous diviser, nous la communauté catholique. Sama baat ca kaw nag, li may wax ragaluma ko. Def ñoo jéem a diviser, jaxase jaxase séeréer yi ak joolaa yi.
Mais dañ ko wan ni yow ba ngay ñëw fii nga ñu fekk, dag ñoo fekk ñu booloo, te booy demit dag ñuy bàyyiwaat ñu kiiyaat. Waaw. Xam Mbagor gis ma, ma bàyyi ko, war naa poser question lu tax ma bàyyi Magor. Magor maa ko dëkkal fii sama kër pendant 5 at. Kon bu ma ko bàyyee rek, am na lu tax ma bàyyi ko. Loolu nag du lu may wax fii. Waaw. Di la firndeel ni gis nga jigéen ñi toog ñi ñépp, amul kenn kuñ ci jënd, amul kenn kuñ ci jënd. Ma ni ak xale yu góor yi, lànk leen seen dignité bu ngeen ko jaayee, parce que nit ki boo jaayee sa dignité rek amatoo dara. Ma ni jàpp leen seen góor. Gis nga Habib, jigéen ñi ak góor ñi ak xale yu góor yi, ñu gore lañu, ñu gore lañu, parce que malet yaa ngi daw ci dëkk bi, terrain yaa ngi daw ci dëkk bi, te defu leen ko. Waaw, dama leen ni nag, ku leen jox xaalis, ku leen jox terrain, jël leen. Le 23 janvier ñu jël bulletin bu bleu bii dugal ko ca urne ba, 19 heures, 20 heures, ñu ne oui, monsieur le maire Habib Fall, ñu bëggee ko. Waaw, li ma ciy bëgg a dolli mooy campagne bi dina jeex tey à 0 heure. Suba kaña yi dañu jël seeni tànk commencé di dugg ci ruq yi di jéem a corrompre. Am leen seen fulla ak seen fayda. Ku ñëw di leen jox xaalis na ngeen ko jël, parce que suba rek moo leen dese fii. Ñoom xam nañ ni jeexal nañu fii ba pare, suba moo leen fi dese. Ku leen jox xaalis jeex, jël leen ngeen lekk ko. Bu dimanche ñu dem wote Union citoyenne. Vive le maire Habib Fall. Maa ngi leen di remercier, di leen gërëm. Kàddu gi nag bu dëngee na ngeen xam ne ci man la, séeréer bu déggul wolof la, ngeen baal ma ko. Merci beaucoup. Di gërëm aussi sama waa jigéen ñële, waa xale waa Sainte Rita. Merci beaucoup, gis naa seen mobilisation. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow boo langee ba neex, boo langee ba ànd ak yow.
Jërëjëf.
Awa Samba mooy sa aawo, tubaarkàlla macha Allah.
Dëgg la.
Ñuy faj bu gàcce ci daaru, sa baay di faj bu gàcce ci daaru.
Dëgg la, jërëjëf, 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 jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ci nuyoo bi ñu ci jiital suñu chef de village Aline Fall, ci teg suñu imam Serigne Fall. Di jéggulu nag ci kàddu bi ndax sama xalifa mi ngi fi, muy Abdou Niang Male. Kon su may jël kàddu rek war naa koo jéggulu, parce que ñun dañoo baaxoo lu ñu santul duñu ko def. Te bi may jël kàddu gi jaaruma ci moom, te war naa koo ñaan. Kon Abdou, maa ngi lay ñaan kàddu gi. Jërëjëf Niang, ñu ngi lay sant bu baax. Di wax ni nag man xam naa samay wax du ci bari, parce que Habib, lu ci nit ñi wax rek am na lu ci des, parce que nit li mu def nii ci loo xam ni foo dem wax ko fa, doom aadama bu mu mën a doon na fexe lu ñuy wax nit ñi xam ko. Te kenn ku wax li ngay wax xam nañu li ngay wax ci Habib ak ñi mu àndal, parce que tey nii kat defe naa ne am na ñoo xam ne fii, Adel Ndione wax na ko fii, am na ñoo xam ne kenn mën leen a jënd, parce que ñii ay gor lañu. Jigéen ñi liggéey nañ ba sonn, ay gor lañu. Lu ci waaye mën a def lu nekk def nga ko ndax dundee saw ñaq. Kon ñii tey yaakaar naa ni ku yor sa malet fekk leen tamit aussi, yaakaar naa ni malet boobu dina delluwaat sa kër, parce que fii ay gor rek a fi nekk. Kon Habib, na nga xam ne ñi nga àndal, bu ko Yàlla dogalee le 23 janvier dinañ la fal ni comme niñ ko bëggee. Ñu ngi koy ñaan suñ buur Yàlla. Adel dafa wax fii lu am solo. Adel, man xam naa la bu yàgg, parce que yàgg nañ, bokk nañ service ICS, mais ci dëgg rek laa la xam. Ndey Jen ma di sama xarit, nga xam ne moom tamit aussi daanaka ci seen bureau laa doon naane ji ataay chaque jour. Kon tey bu ma ko gisee gis la, man sama xol day sedd guy. Di sant tamit aussi sama soxna yi, parce que nag ah wax dëgg Yàlla doon naa dox nag, waaye bu may doxit ñoo tax ma mën a dox, parce que bala ma doon dox nag damay xam ne ñu ngi ci sama ginnaaw, ma ñime ñu topp ma nag di ma doxal bu baax a baax. Parce que tey am na ñoo xam ne bu ñu yox yoxi wan kenn ki, defe naa ne sama troisième femme Arona Thioune mooy magam, mais mi ngi fii toog. Kon ma xam ni kooku am na lu mu bëgg, am na lu mu gëm. Kon maa ngi ko ciy sant, di sant sama aawo, di sant sama ñaareel bi mu àndal. Kenn ku ci nekk defe naa bu ñu xëyee marché du ñu bàyyi kenn, ñoom ñëpp dañuy raxas comme ni ma xam ne loolu laa bëgg, ci loolu la ñuy dox. Kon Habib, na sa xol sedd guy. Habib, ay gor nga yor.
Habib, ay nit yu wér cëng nga yor. Kon di sant tamit aussi suñu frères yi jóge Ñànge, parce que keroog ba ñu fa wàccee, doole jañu fa am ñooma dooleel, ndax sama mag a ngi fi, Moustapha Mbaye, Moussa Mbaye ngi fi, Alpha Ndongo nga ne la toog ak Serigne, bu ma limee damay juum, ak daam ñoom ñi ñëpp. Ah, di dolliwaat nag kontaante bu baax, parce que Habib, fu nu ne rek nitu fayda fekk na la fa, nitu jom fekk na la fa, parce que mama délégué la mama Male mama Jenn, nit ku dëggoo ni moom man bariwul a gis, parce que caaxaan fëkk yóbbu ko te ma nga nële te xaw ma ko ci ay caaxaan. Kon ñu ngi sant bu baax, ah, di ñaan suñ buur Yàlla li nga xam ne daal moo am solo. Le 23 nañ jël Union citoyenneté bunt bi muy xob wu ñu bulo bi ñu wate ko le 18, 18 heures. Kon du moins nit ñi départ ñu ciblé dem fal suñu maire Habib Fall. Ñu ngi lay sant di la gërëm baax. Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay sant, parce que dafe naa yow dinañuy jokkoo lu bëree baree bëri ci téléphone. Ma xam tamit aussi li ngay dox ci Habib, di ko dox ci dëkk bi. Sant yaa Ayda Cissé. Yaa Ayda Cissé moom dama ko ni ci politique fu ma la seen ñime naa fa, parce que du ma jàkkaarloog yow, parce que xam naa lan nga tekki ci dëkk bi. Nogoy Diop, ñu ngi lay sant bu baax. Ana xam naa la bu baax, jigéen ju am Pastef nga, jigéen ju man góor dëgg mooy yow. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Góor ak cun Baye Fall nag, yow mention spéciale moom, parce que yow moom dawoo ci daayoo ci, xamoo fu dégg nekk, xamoo fu xaaxaam nekk. Ñu ngi lay sant, di sant xale yi tamit aussi, di leen wax ne am na lu ñuy wax nag. Man nag wax dëgg Yàlla ICS du ma ko ŋàññagun, ndax li tax du ma ko ŋàññ, nit boo ko dee bu fekkee yónni woo fa ndaw lu jub, mën naa am du la doxal lu jub. Kon ICS, CCO ak carrière yi fi nekk, damaa ragal ni ñañ fay yónni seen intérêt yi bopp da leen a tax a jóg, waaye bu leen intérêt askan wi jógee taxee jóg, ah, du ñu fàtte askan wi de, parce que nag ñoom jàmm dong lañ bëgg nag, jàmm la ñuy wut. Ku jël jàmm yóbbul leen ko, ñu jox leen jàmm. De mbir nag ba amee, xamuma diw mi xiif na, xaw ma diw regg na, boo ko waxul nit ki du ko xam. Mais boo ko ñëwee ni ko damaa xiif, yow rek lay jox nga lekk. Mais askan wa xiif na, askan wa bëgg nañoo liggéey, gone yi amuñum xëy, ku ko wax dinañ la déglu. Ay dof nekku fi de, te xam nañ li xew ci yeneen régions yi moo xew fii. Te nag bëgguñu ku leen baare, te nit ñi baare taxu leen a jóg. Waaye nag est-ce que ñiy dem ñu ngi jotal askan wi, maanaam li leen tax a jóg, wala seen bopp leen ñor, wala askan wee leen ñor? Équipe bii Abi Fall àndal nag, defe naa ne askan wi moo leen ñor, parce que nag yaakaar naa ne kenn kuñ ci yónni bu jaxasoog fii, yaakaar naa ne ñi fi xamul ci kilifa yi bariwul. Boo gisee ma ni soxoruñu, dañ leen a waxul suñu soxla, mais bu ñu leen waxee suñu soxla nu faj ko. Coupé nañu ndox mi, ndox mi doyul, emploi bi amul. Kon loolu yëpp bu ñu leen ko leeralee, ndox mi dina doy, emploi bi dina doy, parce que ndox mooy tuuri rek, soxlawuñ ko. Mën naa am ni ña ko doon dox ñoo ko doxul, mais ñi ko war a dox buñ ko doxee, ndox ma dina tuurwaat ca tool ya, gone yi dinañu liggéey yi, jàmm dina am ci dëkk bi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di ci tàmbalee chef de village, di nuyu tamit imam bi, di nuyu waa Médina Fall yi ñu dalal tey, di féliciter ñi defar organisation bi, ndax wax dëgg Yàlla mobilisation bi macha Allah, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Man nag maa ngi tudd Mamadou Lo, ñu gën maa xam ci Papa Lo. Xëy na nag ñu bari xamuñu ma, ndax man dama daan liggéey ci àll bi, waaye ku xam sama baay mooy Lay Lo, nekkoon président daayira Murid bu Tayba bi, mooy sama baay bu sa ñang moo nekkoon sama yaay. Kon man fi laa jàng école ba dem jàng ji feneen. Man nag tey dama leen a bëgg a wax li tax ma ñëw engagé wu ci politique, ndax man ku ma xam xam ni musuma bokk ci benn parti politique, musuma bokk ci benn politique. Waaye dafa am bis may jàng benn rapport. Rapport bi ñu ngi ko def en octobre 2021, loolu xam nga yàggul. Rapport bi ñu ngi ko tuddee mesure de performance des collectivités territoriales. Moussa Kanté sànq mi ngi koy wax. Document boobu nguur gi moo ko bindulu di natt collectivité locales yi seen njàmbaarte. Bi ñu paree natt seen njàmbaarte, mu classé leen. Ñi mu doon classé dañoo tolloon ci 537 communes, maanaam 537 commune. Xam ngeen Daaru lan la jël? 418e, maanaam daanaka moom moo jël ndaare. Man comme damay am ñu may liggéeyandool ci affaire collectivité locale yi, sama ay xarit ñu woo ma ni ma: "Mamadou, est-ce que gis nga sa rang bi sa commune bi jël?" Ma ne gisaguma ko. Ñun ma xaar ñu envoyé la rapport bi nga xool ko. Bi ma ko xoolee, dama am gàcce, sama na xool dafa naqari, daanaka guddi googu yëpp nelawuma. Te ma xam ni commune bi li fi nekk ci alal ba pare muy jël rang boobu, ma naqari na ma lool. Boo xoolee ci rapport bi, Taïba Ndiaye mii seq ak ñun ay tool, moom moo jël 21e, Mboro gii jël 111e, Meewaan moo raw Daaru Xuddoos. Daanaka yu ñu wër ñi ñëpp ñoo raw Daaru Xuddoos, te li am Daaru Xuddoos moo ëpp li am ci yeneen commune yooyu. Kon lu tax Daaru am alal ju toll nii, ay usine, am géej, am ab ñaay, te mu fexe ba am rang bu gën Taïba Ndiaye wala Meewaan wala Mboro? Loolu moo lay wan ni kon mbir mi du ci alal ji, waaye ci niñ ko yore la, ci ñi doon yore commune bi ñoo tële ba mënuñoo yóbbu commune fa mu war a nekk. Ñun nag loolu moo ñu naqari, te loolu moo tax man ma ne man damay ñëw faj naqar woowu, ñëw jàppale sama commune ngir mu jógee foofu bu nekk. Ndax loolu Yàlla may na ma ma jàkkoonteeg ay communes yoo xamante ni bii dama leen daan dimbali ba génne leen si ay jafe-jafe. Kon loolu moo indi sama engagement politique ci maire Habib Fall. Léegi tamit bi ma ñëwee nag Daaru ñi damay jàppale ci commune bi, ma ni juróom-ñetti candidat ñi ngi fi. Ma ni damay xool ci juróom-ñetti candidat yi kan laa si jàppale. Ma ni man daal benn critère laa am, benn critère mooy candidat boo xamante ni bii amagul mairie bi, waaye mi ngi def ci askan wi. Ñu ne ma kooku soo ko bëggee am, da ngay dem ci Habib Fall. Moom lañ ci fi gis, amagul dara te mi ngi jàppale askan wi. Loolu moo ma yóbbu ci jàppale Habib Fall. Kon fas yéene yaa incha Allah rabbi boobu ba léegi daal di liggéey ngir jàppale Serigne Habib Fall boobu. Léegi nag ñun dañoo bëgg bis bu ñu toogee ci commune bi saafara jafe-jafe wu waa gox bi. Moo tax ñu tëgg programme bii. Sànq am na ku ko doon wax, defe naa ni Serigne Tafa Gaye la. Programme bi, incha Allah rabbi, bu ñu ngeen joxee commune bi ba ñu wéyal ko, lépp loo xamante ni bi ay jafe-jafe la, dañ ko mën a saafara. Waaye nag mënuñu koo doxal feek faluñu sëñ Habib. Te pour ñu fal ko nag, incha Allah da ngeen di xaar dimanche jàmm, ngeen dem voteel ko, mu teg maire bi ci loxoom, su ko defee mu mën a doxal programme bi. Kon dañuy ñaan ñëpp ngeen xool dimanche 23 janvier bulletin bu bële bi, ngeen dugal ko ci urne bi, mën a voteel Habib, mu teg loxo bi te teg loxo teg commune bi ci loxoom. Programme bii nag biñ koy tëgg, dañoo xam ne lu mën a nekk la. Te damay sant Serigne Tafa Gaye, sant ay Lay Ñang, ñoom ñëpp dañ see jàpp ba liñ ko liggéeyee nii mu nekk liggéey bu mucc ayib. Kon daal ñi ngi jàpp ni lii moom, incha Allah rabbi.
Vous allez bien?
Ça va.
C'est le président El Hadj Ibrahima Mbow qui vient de venir. C'est lui qui a.
Waaw, jërëjëf Khadim. Xanaa ñu nuyu dalal suñu gan yi Union citoyenne yi ñëw léegi. Kon ñu tënk rek. Li ñuy tënkee daal mooy di leen ñaax, incha Allah dimanche ngeen jug, teel a jug dem vote ji, ndax vote yi vote yu am solo la, ndax Daaru 7 at a ngi nii day dellu ginnaaw, te dimanche bi occasion la pour ñu mën a changer Sénégal fépp, gox bu nekk doomu dëkk ba ñoo koy changer. Kon da ngeen di am fayda changer aussi seen gox, bu leen nangu nit jóge faneen di ko yàq ngeen nekk fi. Kon da leen di ñaan ngir Yàlla, ëllëg dimanche ngeen teel a jug dem vote ji ngir ñu mën a changer Daaru, teg ko ci de nouvelle rail. Jërëjëf.
Yéen waa Daaru Xuddoos, maa ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell si nuyoo bi, yéen waa Daaru Xuddoos ak li wër Daaru Xuddoos yëpp, di leen sant, di leen gërëm si cofeel bi ngeen am si sama jàmbaar ji nga xam ne ñun ñëpp tey leen moom bokk yaakaar pour mu fajal ñu sunu naqar, muy monsieur Habib Fall. Yàlla na ko Yàlla may ndam si li mu bëgg. Yéen ñëpp kon maa ngi leen di nuyu, di gàttal wax ji rek ndax dafa guddi te kilifa yi agsi nañu. Di nuyu li tund Daaru Xuddoos yëpp ak tund Mboora yëpp, Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di am lu tuuti lu may wax rek si liggéey bi ñu liggéey. Liggéey bi nag muy liggéey boo xam ne bii ñun ñëpp a si war a jàpp. Jàppale nag, jàppale wuñu Habib Fall, sunu bopp la ñuy jàppale. Habib Fall daa ñëw fekk nu sonn, mu bëgg noo suqali. Ñun nag su ma doon wax fi mu ne dañ naan gaal gu diig si géej lañu. Kan mooy mool bi ñu mën a suqali? Mooy Habib Fall. Habib Fall moomu nag laa bëgg ñun ñëpp ñu jàpp si moom, jàppale ko. Comme dégg naa léegi ñu wax ko, tëgg mi bari na, way yi bari na, leneen li leneen li bari na. Waaye li am solo man si sama ngëm-ngëm mooy ñu am ngëm-ngëm bu toll ni dimanche kenn ku ne jël sa carte dem sànni ka, toog di xaar Yàlla, ndax Yàlla moo yor mbir mi. Li nga xamee ne moo si des mooy lépp loo xam ne lii liggéey nañ ko depuis ba ak boobaak léegi, li koy firndeel rek mooy ndam li. Ndam li rek moo nu may sunu liggéey feeñ. Kon nag ndam loolu li ñu koy may, nañ si góorgóorlu muy carte bi bu dimanche ñu taxaw ñun ñëpp sànnil ko Habib Fall. Ñaan Yàlla Habib Fall nekk sa kaw. Ndax moom kat man mii di wax ak yéen di Abdou Sarr Dieng, présenté waa géej, nekkoon naa koo xam ne kii bàyyi naa politique lu yàgg yàgg, lu yàgg yàgg. Loolu Habib Fall am na lu mu si xam. Yàlla def na nag sama doom ji Mansour dégg sama liggéey, ñëw boole ma ak Habib Fall, muy Mansour mii. Bi ma dikkee itam, la tax ma ànd ak Habib, ay qualité, ay jikko yu rafet yi ma wax si Habib moo tax ma noon bàyyi naa politique. Waaye bi ma dikkee ba jàkkaarloog Habib, xool ko, xoolaat ko, mu gis si moom jikko yu ma doy, ma daal di ngembuwaat dugg si politique. Ndax 25 at a ngi ma toog ba noo politicien bu ne ñëw nga si man, waaye wuyuwuma la. Bi nga xamee ne Mansour ñëw na nag wax ma jikkoy Habib, c'est la ngembuwaat dugg si géew bi. Kan moo ma ko jaral? Habib Fall. Ndax li ma gis si moom doy na ma guddi, doy na ma bëccëg. Ndax li tax dafa am fu nu bokk jikko. Koo ni géej ñu ne Abdou Sarr Dieng bañkat la, te loolu muy lu wér, tagguma sama bopp. Bi ma xoolee nag bu bokk ak moom jikko, bokk ak moom bëgg-bëgg, mooy lan? Kuy liggéeyal askan wi te bañ a liggéeyal sa bopp. Kuy liggéeyal sa bopp nag nañ ko fi bàyyi te seet kiy liggéeyal askan wi ñu ànd ak moom. Loolu rek mooy solution bi. Maa ngi nag di gërëm ñi ma àndal, ndax kilifa yi toog nañu te li am solo daanaka doomu aadama yi wax nañ ko pare. Li may gërëm mooy ku ñuy wax May Ñang ak Daba Bey ak ñi mu àndal, ñooñu ak waa géej yëpp, bàyyiwuma kenn. Ku ma tuddul itam xam ne yaa ngi si biir. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax taxawaay bi ngeen taxaw sama ginnaaw rafetlu naa ko, sant naa leen, gërëm naa leen. Ñu gën a góorgóorlu takku. Li ma si daane la mooy Habib, na la leer ne waa Bënnoo, waa Gol Gaynde, waa kër Abdou Mari, waa kër Sele, li wër Bënnoo yëpp, man na maa waat ni ñu ngi sa ginnaaw te di nga jot, di nga leen jot bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Juumu ji de. Adja Nogay.
Nogay Jóob de ñëw na.
Kon asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen balu àq te di leen bal àq. Di jiital ci nuyoo bi nag sunu chef de village. Chef de village, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaare, di xam ne nit ku baax nga. Ba nga jàppee Habib ba léegi bàyyiwu. Di nuyu bu baax a baax a baax nag sama borom kër, ca laa waroon a jëkke. Jigéen kat lu mu man borom këram a tax. Kon maa ngi nuyu sama borom kër bu baax a baax a baax, di ko ziyaare moom tamit, di ko baloo àq. Di nuyu tamit jigéen ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal booba ba léegi ni si sonnuñu, tàyyiwuñu, ndax jàppale Habib Fall pour ñu fal ko le 23. Yaakaar ne nag ki ngeen def choix ci moom jar na ko, parce que ñépp a ko ni waaw. Kon yéen tamit ngeen ni ko waaw. Ci biir nuyoo bi nag, su ma jiitalee Aïda Cissé day yóbbaale ñépp. May nuyu aussi jigéen ji nga xamante ni mooy la présidente du parti bi nga xamante ni moo ànd ak le président du parti. Moom aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziyaare bu baax, di kontaan vraiment ci ni ngeen ñëwee seet si nu Daaru Xuddoos. Ku ne xam na ni Dakar sori na, ku ne xam na ni tey jii aussi journée la boo xamante ni ñëpp a ngi clôturer seeni campagne. Kon bu ngeen déplacé woo ñëw, dafay war ni vraiment am ngeen cofeel ci ñun, waaye ñun tamit am nañ cofeel ci yéen. Yal na Yàlla def jàmm. Ñu wax nag ni Habib Fall, bi mu tàllalee loxoom, am na juróom-ñaari nit ñu tàllal seen loxo, waaye nag nit ñi préféré Habib Fall. La ko waral nag mooy Lam daan def ci askan wi avant muy laaj commune bu Daaru Xuddoos. Beneen bi ci des aussi, bi mu tàllalee loxoom, toogul rek di xoole, dafa présenté programme. Te programme nag léegi si Sénégal ci la ñuy fal, parce que nit ñi léegi dañoo yeewu. Képp koo xam ne ngay laaj seen baat, dinañ la laaj fan nga leen bëgg a jëme. Kon Habib Fall présenté benn programme boo xam ne ñu ngi ko tuddee le chemin de la vérité, muy yoonu dëgg. Ah, dëgg nag mooy jëkk, mooy mujj. Kon ku tuddee sa programme yoonu dëgg, fas yéene ngaa doxal ak waa commune ba dëgg. Ci biir programme bi nag, fàttewu ci benn yoon mbay, parce que moom dafa ni damay sukkandiku ci mbay, sukkandiku ci industrie yi pour mën a doxal Daaru Xuddoos. Loolu nag warees na koo mën a dégg fii ci Daaru Xuddoos, ndaxte tey bu ñu xoolee 70 % habitants yi nga xamante ne ñoo nekk Daaru Xuddoos ci mbay la ñuy yëngu. Kon baykat yi, fal leen Habib Fall, ndax baykat la comme yéen, xam na liy metti ci yéen, xam na liy metti ci yéen, xam na jafe-jafe yi, xam na ñàkk marché yi, xam na tey produit yi bu nga xamante ni ñor na ni muy bazardé woo ci marché bi, nga xamante ni da ngay jël xaalis bu baree bari def ko ci mbay mi, boo jaayee doo am dara. Da koy dund comme yéen. Moo tax nag programme am fàttewu ci benn yoon mbay mi. Programme am tamit fàttewu ci jigéen ñi, parce que jigéen ñi aussi dañu ni ñoo nekk ca kër ya, ñoo nekk ca tool ya, ñoo nekk ca waañ wa, ñooy ëmb, ñooy wasin, ñoo nekk ci. Te tey jigéen ju am doom bu amee jafe-jafe rek yaayam lay laaj. Kenn gisagul kenn jigéen, benn xale boo xamante ne day laaj papaam, yaayam rek lay laaj. Kon mu ni il faut ma jàppale jigéen ñi ba na am koom boo xamante ni dañuy mën a toppatoo seen njaboot gi. Kon biir programme Habib Fall fàttewu ci benn yoon jigéen ñi, waaye fàttewu ci aussi ndaw ñi, parce que Habib dafa ni: dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Wax ma ban ndaw nga am, ma wax la ban réew ngay doon ëllëg. Kon tey suñuy ndaw buñ leen jàngalee ba nga xamante ni dem nañ université, ñëw ànd ak seen i diplôme, toog fii duñu mën a liggéey. Habib ni déedéet, loolu duutuma ko mën a dégg. Dama leen di defal ay formation yoo xamante ni entreprise yi nga xamante ni moo fi nekk dinañ leen mën a jël ñu liggéey. Waaye bu loolu jàllee aussi, mu ni damay industrialiser mbay mi nga xamante ni képp koo xamante ni toog nga sa kër, boo amee suuf mën a bay te di ca jariñu. Waaye nag Habib fàttewul santé, parce que dañu ni wérgu yaram avant tout. Mu ni kat li jëm ci wàllu wérgu yaram dinaa ci def sama alal bu baax a baax, alalu commune bi bu baax a baax a baax. Waaye nag fàttewul éducation, parce que aussi njàng mooy avenir u réew. Kenn ku nekk say doom ngay tiitaroo. Te tey jii bu ñu xoolee ñii nekk ci taabal yi, xool tey léegi monsieur Lo li mu fi wax léegi, nga xam ne njàng am solo. Nga xool Tafa Gueye li mu fi wax léegi, nga xam ne njàng moo am solo. Nga xool Moussa Kanté, nga xool Khadim Mbengue mii taxaw, nga xool, nga xool, nga xool, nga xam ne njàng am na solo. Kon tey doomu Daaru fas yéene leen gunge ci njàng mi ba nga xamante ni dina am solo. Waaye nag ñu ni Daaru Xuddoos gi da am na problème ndox. Kon Habib dem programme am mu tëgg ci ndox ba nga xamante ni dinañ fexe ba kenn ku nekk, jigéen ji fa mu nekk vraiment dina mën a am ndox. Waaye ci biir programme Habib Fall mu tëgg ci yoon yi. Ku ne xam na ni Daaru Xuddoos dafa yaatu, te Daaru Xuddoos aussi dafa enclavé. Kon piste de production, waa Gol Gaynde seen xol na dal. Incha Allah rabbi, bu nu jëlee commune bi, dinañ fexe ba kenn ku nekk fa nga nekk courant dana la fa fekk, waaye di nga am yoon woo mën a jaar. Donc loolu mooy programme mu Habib Fall, mu di leen ko soumettre, di wax ni nag maire bi fi nekkoon kenn laaju ko programme, bilan lañ ko doon laaj, te ba léegi mënuñoo am ci moom bilan. Waaye nag yeneen candidat yiy laaj, kenn présenté wu ci programme, monsieur Habib Fall rek moo fi présenté programme. Kon ma di leen wax population Daaru, voté leen Habib Fall, voté leen le 23. Le 23 ku xëy suba sangul ba set dem voté, soog a dellu si waat taal añ. Bu ngeen voté de, fii ak 5 at seen xar kanamu dëkk dana changé bu baax a baax a baax a baax. Fi may mujjale nag mooy, tubaab dafay faral di wax ni l'homme n'est seulement homme que quand il traduit ses actions à ce que le différencie des animaux. Lan mooy nit koo xamante ni amul xel, fekk doxandéem boo xamante ni dafa ñëw ci dëkk, laaj la sa dëkk nga jox ko ko, du la ca defal, du la ca dindil. Waaye ña dëkk ca dëkk ba ñoo mën a defar dëkk bi, te Habib dafa dëkk ci dëkk bi, fas yéenee defar dëkk bi. Wasalaam.
Jërëjëf, jigéen ju man góor.
Salaamaaleykum waa Daaru Xuddoos. Nuyu naa sama nawle jigéen yi, seen bëla rafet na, kontaan naa ci yéen. Nii la rek, bëla rek na bëla saf sap. Nii ngeen ko defee tey ci meeting bi it, bu ngeen demee ci urne yi na fa bëla bi saf sap, te bëla bu ànd ak bunt bi lay doon. Nuyu naa leen, di nuyu sama papa yi. Bu loolu weesoo, man li may wax chaque jour rek, samay papa mënumaa jàkk ñàkk bañ a wax ak ñoom, Waaye toujours dama leen di ñaan kàddu gi, jox naa leen cër lool. Jigéen ñi rek laay waxal ci wàllu bunt. Dégg naa sama nawle bu baax bi, maa ngi koy nuyu, muy seen présidente fii ci commune bu Daaru Xuddoos, Nogoy Diop. Maa ngi koy ziar bu baax ci dalal bi ma dalal. Dama ko dégg mu ne bu ngeen xëyee suba da ngeen sangu ba set dem voté ji. Waaye dama ne bu ngeen yeewoo, génn leen ci seeni buntu néeg, muy benn buntu, dugg leen ci seen buntu salle de bain, sangu ba rafet, xeeñ lu neex, jël seeni leket, dugg ci buntu marché bi, ndugg ndugg mu bari. Te ku ngeen di waxal ne ko ci buntu laa génnee te ci buntu laay duggaat. Jël leen buntu bi rek di ko def ci nopp nit ñi. Dugg ci seeni buntu waañ, togg añ yu neex, yekk ko, taaj ko, dugg ci seeni buntu saal, taaj ko fa, woo monsieur le maire mu añ, ngeen ne ko victoire bi 5 heures la pile, ngeen jox ko victoire bi. Su ngeen gëmee seen bopp rek, monsieur le maire dina falu. Ñaanal nañ ko ko Yàlla. Fall Abibou Fall, yàlla na la Yàlla teg ci bopp commune bi. Moom lañ lay ñaanal, ndax tey clôture yi bari na, waaye président dani moom dafa nekk ni koo xamante ne li ko saf rek ko ko saf, te li ko saf moo ñun ñii moo ñu saf. Liñ naan macc naa ko tàqamti ko ko moo ñu dal. Dañ fay jaar am luñ fi sex mu neex lool, foog ñu ñëw tàqamti ko ko tey fekkee si sa clôture bi. Génne leen seeni carte d'identité, wax leen ak seen jëkkër yi, neexal leen leen samedi ci guddi, togg leen reer yu neex, neexal seen borom kër yi, comme ça ñu mën a dem voté ji. Te kenn ci yéen bañ a bàyyi ba samedi 17 heures suba, li ci des bareetul, am ku jóge fee seen beneen naataango ñëw indi leen saaku ceeb, wala mu jox leen 2000, wala mu dig leen dinaa leen jëlal seen doomu liggéey, wala mu voyagé, te loolu lépp du ci am. Ngeen jaay seen ngor dem votel kooku, fàtte Abdou Fall mi nga xamante ne moom ngeen doon ànd ak démb ak bërki démb ba tey lii am. Ndax lii mu def nii jafe na. Nit di campagne, di campagne, di campagne ba clôture am jot, mu ñëw di clôturer meeting am, mbooloo mu toll nii wuy si ko. Loolu am nañ ci yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Jóge Dakar ñëw ba fii, fekk fi mbooloo mu toll nii, xale yu am personnalité, mag ñu am valeur, ñu am dignité ñoo toog fii. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen ndam, Yàlla teg ko ci bopp commune bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bii lañ la takkaloon keroog bi ñu fi ñëwee, dafa neex ci ñun, moo tax tey foog ñu dolli li ma wax rek. Dafa am lu ñu fi sexoon mu neex, dañ ko tàqamtiku si tey, moo tax foog ñu takkal la sunu fulaar bu rafet bi, macha Allah.
Maa la ko wax de, incha Allah le 23 dana la takkal li nga xamee ne mooy écharpe bi nga xamee ni mooy le meilleur. Tey ci des fii dara amul laa leen wax. Li ma leen mën a yëgal mooy li am.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ah, mbokki Daaru Xuddoos, commune Daaru Xuddoos, population Daaru Xuddoos, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi nuyu ñëpp. Kenn ku nekk jàppal ne fa nga toog fekk naa la fa, jox la sama loxo, di leen xamal ni nag mënuma leen a fay. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk fa nga toog fekk naa la fa, jox la sama loxo. Mag ñaa ngi nii toog, sama papa yi, sama mag yi, sama rakk yi, sama ñëpp a ngi toog nii. Kenn mën leen a fay depuis 4 heures ba léegi. Ku ci nekk fa nga jógee sori na, te ñoom ñëpp ñu ngi toog di xaar Habib Fall. Kon Habib Fall, lii ngeen ko lebal mënu leen koo fay, waaye nag yal na Yàlla fay.
Ma di leen xamal ni nag Habib Fall bii moom ngeen di lebal ngor, mais ku mën a fay ngor la. Habib Fall, ku ko lebal bëccëg, ku ko lebal ker, dina la fay guddi. Ci sant gi nag am na ci ñoo xamante ni bi maa ngi sant dëkk bépp, ndaxte sax jarul may kii. Ba ñu commencé campagne bi ba léegi, waxuma ñiy ànd ak man ci campagne bi, mais ñiy toog ci marché bi rek ak ñiy toog tali bi rek dañ leen a la jël. Sécurité bi lu ne def nañ ko ñoom itam. Ñi ñuy romb ci tali bi rek dañ leen a la jël, ndax convoi bu métti boo xamante ni bii kenn mën la ko wax. Kon ñi topp ci oto yi daw, ñii di lang, ñii di def lu nekk, vraiment loolu kenn mënu koo fay. Te ma di leen xamal ni nag yéen am ngeen seeni bat, gis ngeen li xew ci dëkk bi, campagne bi ni mu demee woon ba mu commencé ba tey jii, yéen xam ngeen ñi fi nekk. Ñu ni bu Habib Fall defee ñaar, ñu def benn. Noonu laa ko àndee woon ak ñoom. Kon ñooñu xalaatuñ ci Habib Fall mu jox leen benn dërëm. Commencé campagne ba ni campagne jeexee, mosoo yëkkati 5000 francs jox nañ ne ko jëndal ataaya. Habib Fall rek ko mën a am ci Daaru Xudoos. Am na ku ko wax sànq, nee na ambuloo yaa ngi daw, terrain yaa ngi daw, mais militant Habib Fall soxlawul loolu. Militant Habib Fall daal day jëkk ba yàgg rek dégg ñu ni ñoom, Habib Fall day jëkk ba yàgg rek mu dégg ñu ni ñu ngay def lu ne, ñii ngay xutti, ñii ngay defar luy casquette, ñii ngay defar luy tiset, tiset 3000, ñii xutti jigéen ñi di ñëw di sol. Vraiment Habib Fall daal li mu am daaru kenn mënu koo am ci commune Daaru Xudoos. Waaye nag Habib Fall, na nga bàyyi xel ni waa commune Daaru Xudoos sas nañ la. Sasu mag lañ ma sas. Sas wi nag rëdd nañ ko ba mu wër, mais des na tuuti pour rëdd wi àgg, ma xam fi sas wi yem. Mooy lan? La 23 na bi na kayit yëpp yóbbu la yëpp dugg ci biir enveloppe yi rek, dugg ci lerno yi. Bu boobaa la Habib Fall xam ne nag carrément sas nañ ko. Bu boobaa nag laay door a xam nag nan laay def ak sama sas bi. Mais ma di leen xamal ni population Daaru Xudoos, gor ngeen ko seqal, jullit ngeen ko seqal. Ki ngeen ko seqal du ni kenn sama waayi daaw, kenn du ko ni sama waayi daaw. Sama waayi daaw mooy sama waayi tey, day yokk mais du wàññeeku. Ma di leen xamal ni nag àll yi damay dem ba dama koy yërëm, ndax li muy daj ci ñun jëkkewuñu sax ñun di daj genn wàll ga. Fu mu toog wala Thierno Niang fu mu toog, ñoom daal daa mel ni ñoo gën a bëgg Habib Fall mbir mi. Jël seen temps bépp def ko ci, liggéeyatuñu, defatuñu dara. Te ay mag yoo xamante ni liggéey nañu ba retraité, waroon na toog noppalu, mais ñu ni duñu noppalu. Habib Fall ñoo ngi sa kanam, ñoo ngi sa ginnaaw. Loolu kenn mën koo fay. Waaye na leen wóor ni Habib Fall mii ngeen lebal loolu xam na ko. Habib Fall nag dafay dem ci campagne bi ba yàgg damay jaaxle, ndaxte damay dem ba yàgg damay rus, ndaxte dama naan est-ce que ñii jayuñu ma, est-ce que ñii nii ñuy def maa leen ko lebal. Bu fekkee Habib Fall de moo leen ko lebaloon, Habib Fall am na soxla, ndaxte lu mu leen lebaloon dina leen lebalaat lu ko dubal ci bu soobee suñu borom. Gis nga fi mu ne nii, kaay ma neexal la, jox la junni nga dénk ma sa alal, mais loolu wóorul. Kaay ma jox la junni ta nga wateel ma sa alal ji nga dénk ma ko, mais loolu wóorul. Dénkaane rek loo ci neexle. Habib Fall de du neexal kenn ci dénk ma. Man de li ma fas yéenee def, alali askan wi bu ma ko téyee delloo ko askan wi. Lii sama alal nag lu ma ci mën a bokk ak askan wi rek ma bokk ak askan wi, mais lii alali askan wi moom nañ ko delloo askan wi rek. Habib Fall looloo ko tax a jóg, leneen tax koo jóg. Ba tax na bi muy def loolu wut na équipe boo xamante ni bii wóor na ko ni dañ ko jàppale ci loolu, ndaxte ñi ma àndal nag kenn ñàkku ci jom, samay militant kenn ñàkku ci jom. Ba may commencé sama candidature dama leen ni sama candidature bi yaakaaruma ci kenn, kenn duma ci conditionné, Yàlla rek laa ci yaakaar, ndaxte Yàlla rek a ma tax a jóg. Waaye gis nga dëgg rek moo wóor.
Xale yi daal di koy tudde dëgg moo wóor, ñu ànd ca dëgg moo wóor ja. Mais tey jii day képp ku yewwoo ci commune Darou Khoudoss rëccu galu la tey ànd ci dëgg moo wóor. Gaa yi waxuma la seen bopp yi métti, mais seen biir yaa ngi daw. Ndax dañoo tiit, fit yi nekkatuñ fi. Kon fi mu ne ko yebu yërëm leen, ndax campagne daa métti. Campagne 15 fan, asamaan set dimanche ñu wata goon ñun la demal nelawi. Loolu daa métti te yaakaar naa gars yi dee ñu nelawi. Est-ce que dee ñu mën a nelaw sax laay wax? Du ñu nelaw. Mais nag militant Habib Fall yi, ni ngeen ko déparé rek, dem leen ba teeri noona rek. Ni ngeen ko commencé woon, continué leen noona rek. Waa Ndogale kenn mën leen a fay. Ndogale kenn mën leen a fay. En tout cas maa ngi ñaan waa Ndogale, bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu am li ñu bëgg, ku ci soxla yëlëb sab saaku lalal la ko sax, boo ma wooyee ma yëlëb ko lalal la. Ndaxte jigéen ma ko, jigéen ma ko, kenn ku nekk dinaa la fekk sa place, yëlëbal la ko, lalal la ko bu soobee suñu borom. Waaw, dinaa ci ñëw. Leneen lu ci war lopp loolu sax dinaa ko def bu soobee suñu borom. Kon ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Ginnaaw loolu nag maa sécurité bi lu ne dañ nañ ko. Cheikh Mbaye, Cheikh Mbaye, mention spéciale yaag sa équipe bi. Da ngeen a daw ba sonn ndax rek aar nit ñi. Cheikh Mbaye, mention spéciale yaag sa équipe bi, vraiment kenn mën leen a fay. Mais nag yal na Yàlla jëmale leen kanam rek. Te xam naa ne nag ki ngeen ko seqal moom ku ko mat a seqal la, moo ko mat a seqal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf monsieur le maire. Kon ñu jox rendez-vous rek dimanche 23.